Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Lillahi sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiin wa tabiihim bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an xaatimi alwilayati mawlana Abil Abbasi Ahmad bni Muhammadin Attijani wa an waarisi sirrihi cheikh alislami wa saahibi alfaydati mawlana Alhaaji Ibrahim Abdillahi Ñas. Mbooloo mi, ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Afrique, di nuyu Sénégal, di nuyu Kër Matar Suuna, ñu wax Kër Matar Sunna. Ñoo ngi fii tey ci ziyaara gu am solo, gu am solo, ziyaara kenn ci kàngamu Baay yi, kenn ci góor Yàlla yi àndoon ak Baay, liggéeyal Baay, ñaxal Baay. Te nga xam ne ndekete xool nañ ci àdduna, fekk njëriñ bi gën a rëy ci àdduna mooy ànd ak nitu Yàlla wala liggéeyal nitu Yàlla. Kii nag daa àndoon ak nitu Yàlla won mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass, te yemul ci ànd ak moom, may def ko xidma, liggéeyal ko. Yàlla may ko ci ay mumayazaat yu am solo yoo xam ne suñuy nettali dundam dafa mel ni ay peru or. Bokk na ci rek ñu ne ko ànd nag Maulana Cheikh Ibrahim Niass aji Makka, loolu en 1961. Loolu ngeneel la gu rëy, ndax bari na ñu ànd ak Baye Niass, liggéeyal Baye seen dund bañ jeex, waaye nag Yàlla mayu leen ñu ànd ak Baye sax aji Makka. Te li ñuy nettali te ñun fekke wuñ ko, la ñuy nettali bam ñibbisee ca aj ga, Seydi Alhaji Baba Touré, bam ñibbisee ci aj ga, comme que yàggoon na fa, Baye def ko booleeg Alhaji Abdullahi Niass di taawam, boole koog Seydi Papa Dam, boole koog Papa Cheikh, boole koog Papa Nazir, boole koog otoom, maanaam ñu yóbbu ko ba Kër Matar Suuna fii. Loolu yëpp ay teraanga la. Kon ndekete nit ki da ngay ànd ak moom te Yàlla tax, Yàlla wàll la maqaama gam amoon, wala Yàlla wàll la ngëneel ga nga xam ne Yàlla mayoon na ko ko. Ndax woykat bi nee ne: kaanat mawaddatu Salmanin lahu rahiman walam yakun bayna Nuuhin wa ibnihi rahimu. Kaanat, nekkoon na, mawaddatu Salmanin, mbëggeelug Salmaanul Farisi gam bëggoon yonent bi. Salmaan nit ku ñuul la, mbëggeelam gam bëggoon yonent bi ak àndam gam àndoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkoon na rahiman, mbokk. Ndekete àndoo ci Yàlla su dëggoo day mujj nekkaat mbokk, te mbokk yi bi ci gën a rëy mooy mbokkoo ci Yàlla. Ndax benn borom xam-xam def ne: inna al alaqata ruhaniyata aqwa min al alaqati al jismaniyati. Mooy relation spirituelle, mooy relation ruuxu moo gën a fort ci relation yaram. Ndax dañuy wax nit ki su ngeen bokkee ndey ak baay sax, su nekkee ne du jullit, doo ko donn, du la donn. Ndekete nit ki dëgg-dëgg, sa xarit dëgg-dëgg, sa mbokk dëgg-dëgg mooy ki nga àndal te Yàlla tax, bokk la ngeen di dund te Yàlla tax, donte sax soree ngeen fa ngeen dëkk. Ndax Baay nee na: inna fatan ma alhabibi bi xaalin gayru muftariqi. Nit ki su nekkee ne yow ak sa àndoo ci Yàlla, ka nga àndal ci Yàlla, yéen a bokk la ngeen di dund, kooku donte sore ngeen, du ngeen musa teqali ko abadan, ndax yéen a bokk xaal bi ngeen di dund. Ala laysat al uxuwatu uxuwata nutfatin tasawarat fi l arxaami fi aalami al jasad, walakinama al uxuwa man kaana wasfuhu, walakinama al ixwaanu man kaana wasfuhum yutaabiqu wasfa ruuhi fi aalami al madad. Mu ne mbokkoo nekkul na yow ak man ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk baay, wala ñoo bokk ndey, waaye mbokk dëgg-dëgg mooy ki nga bokkal la ngeen di dund ci Yàlla. Kii ni nag soo gisee ñu koy ziyaare, ay qualité la. Dama ne toujours suñuy ziyaare nit, da ngay def iltifaat ila axlaaqil mazuri, jikko kañ doon ziyaare, nan la meloon, lan la doon dund, ban maqaama la amoon ci Yàlla, pour boo ñibbee ëllëg nga jéem koo roy. Bokk na ci liñ settantal ci mbiram ne moom xaadimu Cheikh Ibrahim Niass la woon, ku doon liggéeyal Baye Niass la woon. Ndax ba ñuy wax ña doon liggéeyal Baye ci toolam yi, moom féetewul ginnaaw, ci ñi féetee kanam la bokk. Te shadidu taalluqi wa shadidul mahabbati li Cheikh Ibrahim Niass, dafa jeex ci Baye tàkk, bëgg Baye ba jeex ci moom tàkk. Yooyu njëriñ tey la ñuy toog di ko fàttaliku ngir ñu mën a roy ci ku mel ni Alhaji Baba Touré mi. Ñun nag ñoo ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee occasion bii ñu ñëw fii tey, mooy première fois, donte suñu xel daan na fi nekk, suñu xalaat nekk fi, suñu soppe yi ca Yàlla ñañ nekkal Dakar sax, ñun suñ mënul ñëw, ñoom ñu ñëw teewee fii, wuute remplacer ñu fi tey. Wa haadihi nawbatul ashbaahi qad xadarat.
Kon Nawbatul Ashbah yi teew nañu, ñoo ngi sant Yàlla, waaye nag suñuy sant Yàlla dañuy sant sabab bi tamit, ndax abdi lam tashkur nii iza lam tashkur man ajraytu ni'ama ala yaday. Sama jaam bi santoo ma fekk santoo kama jaarale xéewal yi ci loxoom. Soo gisee ñu mën a teew fii ci Kër Matar Suuna tey, dajeeg soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, wëllëre yi ci Yàlla, ñu bëgg Baay, xuddaamu Cheikh Ibrahim Niass yi, ñi nga xam ne Medina lañ yaroo, màggee fa, xam mbootu Medina yi, di dund Baay, di dund Seydi Aliou Cissé, ñu dajeeg ñoom fii, comme lu mel ni Seydi Alhasan mi, Alhasan Cissé, nga xam ne ku ko xool fàttali ko Medina Baye Niass. Ku miin Medina miin kanam gi, ku xam Medina xam kanam gi, ku bëgg xam-xam xam ko, ku miin xam-xam xam ko. Foo ko fekk moo ngi waxtaan ci xam-xam. Man bi mu ñëwee ba léegi ci xam-xam la ñuy waxtaan, te yokku na ma fii ci waxtu yu gàtt yi, yokk yoo xam ne yu bëri, yu bëri, yu bëri la. Xëy na ni dem na jàngi fu sori sax, te li ma am ci waxtu wi moom amu ko fa. Ndax biñ toogee ba léegi, macha Allah, tuddal na ma fi ay turu téere yoo xam ne dama ko daan dégg, musuma koo gis, am yu ma ci won ci waxtu bu gàtt wi yoo xam ne man jël naa fi Jawahirul Alfaz bu Qudaamat Ibnu Jaafar, liir naa ci lu bëri, te dama ko daan dégg rek, gisuma ko. Kon ndekete ziyaare yokkute la, ziyaare njëriñ la, ziyaare madad la, ndollal la ci Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne fii xëy na su nekkul woon ziyaare bi duñ gisee, duñ xamante. Kon ñoo ngi sant Mouhamed Touré di suñ njaatige ca Medina Baye Kaolack ca Gaawaan, nga xam ne Yàlla moo ñu boole. Mu ñëw ba sama kër Dakar, ñu jaayante foofu ci Yàlla pour ne danañ ànd ci Yàlla te Yàlla tax. Te yonent bi nee ne: "Ana shafiun li kulli rajulayni taaxaya fillahi min yawmi mab'asi ila yawmi alqiyamati." Man ana man shafiun, danaa rammu, li kulli rajulayni, ñeel bépp ñaari góor, taaxaya fillahi, ñoo xam dañoo xaritoo ci Yàlla, min yawmi mab'asi, bés pencum Yàlla dinaa leen rammu. Ñu ne ko loolu xanaa bi ngay dund la rek? Mu ne déedéet, min yawmi mab'asi, bi ma Yàlla yónnee, ila yawmil qiyama, ba bés pencum Yàlla, bépp ñaari nit yu xaritoo te Yàlla tax rek, man bés pencum Yàlla dinaa leen ramm. Kon yaakaar naa man ak Touré moom wóor na ma ne incha Allah ci ñooñu lañ bokk, ndax suñ ànd gi dara waralu ko lu dul Yàlla ak yonent bi ak bëgg Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Moom dafa gis ne ñun Baye Niass, xalu mbëggeelu Baye Niass moo ngi tàkk ci suñ xol. Ñu gis ne moom tamit Baye rek lay dund. Yàlla boole ñu, ñu ànd ci loolu. Du alalu àdduna, du dara, nekkul askan, nekkul dañu doon politique ba xamante, nekkul dañ doon commerce ba xamante, nekkul dañ doon lijjanti mbiru àdduna ba xamante, waaye nag xamante baa ngi aju ci Yàlla ak ci yonent Yàlla Muhammad. Te yonent bi nee ne bés pencum Yàlla dana am ñaar ñi Yàlla seppi, dugal leen ci ron lalam gu tedd gi, ci kerug Yàlla gi, yawma la zilla illa zilluhu, bés ba nga xam ne ker amul lu dul kerug Yàlla gi, mooy ñaar ñi nga xamante dañoo xamante te Yàlla tax. Ijtamaa fillahi wa tafarraqa alayhi, ñaar ñoo xam ne dañoo jokkoo te Yàlla tax, ñu teqalikoo te Yàlla tax. Lii ni nag xam naa jàng nañ fi ay kaamil, def nañ fi ay ñaan, loolu yëpp ñoo ngi koy yónnee ruuxu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di ko yónnee ruuxu Alhaji Abdoulaye Al Khalifa, ndax ku ziyaare Alhaji Baba Touré da nga fàttali ko Alhaji Abdoulaye Niass, ndax Baye moo ko boole woon ak Alhaji Abdoulaye Niass, mu nekk kóllëre goo xam ne moom bi mu génnee àdduna, xëy na ñoom xale yi sax ay ñu ay tuut tànk tànk la ñu woon, waaye Alhaji Abdoulaye def ci teg loxoom, macha Allah, mu mel ni njabootam la, yar leen ci kër gi bañ yegg fi ñu yegg tey, tekki liñ tekki tey. Moo tax ànd ak nitu Yàlla rek am solo. Yàlla nañu ko Yàlla may. Ñoo ngi ñaanal ki nga xam ne moom la ñuy ziyaare fii, Alhaji Baba Touré, Yàlla yokk madadam, may ko maanaam escalier ci xadara ak Yàlla gi muy yéeg, yéeg goo xam ne du taxaw ba bés pencum Yàlla. Te ziyaare bi ñu yàgg ko organiser, di ci am ndollal, di ci am tawfiq, di ci am réussite. Mohamed Touré ak ñam àndal, mbokkam yi, rakk yi, mag yi, ñoo ngi ñaanal ñëpp ñu yàgg organiser affaire bi, Yàlla di ci def tawfiq. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci barke ziyaare gi, Yàlla na Yàlla faj soxla yëpp. Waaw, Yàlla na Yàlla faj ñi feebar ci barke Alxuraan. Ci ñoo ngi ndokkeel ñëpp ci julli gi nga xam ne moom lañ génn ni di baalu àqe ñëpp. Di nuyu ñiy teew ci jotaay bi, Seydi Ali ca Ngodiba, ku ko gis xam xàmme ko ca Medina Baye. Ñoo ngi nuyu Al Khalifa Seydi Cheikh Ibrahim, Oustaz Ali moo ngi nii, Oustaz Ibrahim Thiam a ngi nii, Alaaji Keba Wadd, góor Yàlla yëpp a ngi nii, macha Allah. Alhamdu awwalu da'wana wa axiruha, walhamdulillahi min hiinin ila hiin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaye dafa mel na fii ñi fi nekk ñëpp benn maqaama lañ, ndax jubluwaay bi benn jubluwaay la.
Tey jii nag dañoo daje fii tey ci kër Moxtar Sunna, ni ko suñu mbokk waxee léegi, Moxtaaru Sunna. Kon mel na ne kon dëkk bi dañoo tànn ñoom sunna. Tur wi dafa am xarfaanlu ci sunna nabawiya sallallahu alayhi wa sallam. Doomam ji nga xam ne al waladul baar laa koy wax, muy Mouhamad Touré ak ay bokkam yëpp, jiitu na seen juddu ma xam seen baay, ndax damaa nekkoon fii kër Gay Yaasin di jàng ci suma nijaay Alhaji Amadou Gay radiyallahu taala anhu, mu nekk gorom, ndax moo doon denc shaqiqatum Saydatu Hafsatu Touré. Mook góor gi ñoo bokk ndey ak baay. Man góor gi ko doon denc mook suma yaay bokk ndey ak baay, mooy Alhaji Amadou Gay. Ma xam góor gi muy koo xam ne danga naan alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaaw. Imam Busayri waxoon ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ gisee ci xeet wi koo xam ne mu ngi roy yonent bi ci anam googu, mën nañoo wax ci moom li imam Busayri waxoon ne alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaaw. Muy góor goo xam ne ñi ko xam dund ak moom yëpp ci njub rek lañ ko mos a xam. Min ladun sibaahu ila waxtu kibar yi. Muy jàngkati alquran, ba mu ko war a jàng, jàng na ko, xam na ko, waaye di ko jàng waxtu wu nekk, di ko jëfee. Bi ma ko xamee fii ba dem Medina Baye fekk ko fa, fa ma ko daan fekk, heure bu nekk dama koy fàttaliku. Su ma toogee ci mbaar mi, maa ngi fàttaliku ne góor gi de maa ngi ko daan fekk ci seesi weñ bi muy toog, mu toog bu siyaar si àndal ba pare, foofu lay toog. Moom Baye moo doon mu di fam, foofu lay toog te kaamil alquranam di jàng. Wax naa ko doomam keroog. Dafa fekk ne man dama duxut nitu rajo, ndax rajo dafa laaj nga am éloquence, xam li ngay wax bu baax, maîtriser ko ci anam yu bari. Waaye su fekkoon ne àgg naa ci anam googu, fi ma ci war a àgg, ne kon danaa ci mën a wax lu yaatu. Li ma ci xam, suma làmmiñ dafa lott ci firi ko. Waaye li may wax rek mooy góor la goo xam ne góor Yàlla gu mag la, waaye góor la goo xam ne man ngay wax ne kuy roy royal ci ku mel noonu. Fa bi hudaahu muqtadi. Muy góor goo xam ne jokkkatu bokk la, te jokk bokk googu dañ ko cee fekk waxtu wu nekk ba ni mu fi jógee, muy ko dundee. Ndax mu mel ni moom fàttewut li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne, Yàlla wax ne ci hadiisul qudsi ci làmmiñ Yonent bi ne mbokk maa ko xaral tur ci suma tur bi, ku ko jokk ma jokk la, ku ko dagg ma dagg la. Kon moom teel na xam loolu, waaye teel na ko bàyyi xel. Jokk na ko ci biir, jokk na ko ci biti. Kera ba ma njëkk a gisante moom Madina Baye ba feeñu ko, ba ni may dégg ne sàngoo na suuf, fuñ mos a gisante rek dana xeeñee ko mbokk bi. Waaw, na ma yow suma jarbaat nga. Alaaji Amadou Gaye kum da sa nijaay, man sa nijaay la. Ma kontaan ca lool ca wax jooju. Moo tax ba doomam Muhammad ñu ngi koy ndokkeel ci bis bii nga xam ne mu ngi koy jëmmal waxtu wu nekk ci waajuram. Doom ju baax nag noonu lay mel. Bu fekkee dafa am waajur bu baax, Baay dafa wax ne am na fondement bu dëgër. La ca des nag yow yaay tabax mu dem ko, moom na moom mu ngi tabax. Kon bon maa ngi wax ndaw ñi ne nañu roy ci ku demee noonu. Su meloon neneen itam, yéen xam ngeen ne du ma am jot toog di wax li wax ji nan nañ ko roy, déedéet, parce que maa ngi ragal ñu xisaab ma ko ëllëg. Lu tax ma doon wax loo xam ne nii xaw ma nu mu taxawee. Ñu ngi ñaan Yàlla mboolem luñ fi jàng ci Alquran tey ak salaatu ala nabi ak istixfaaraat yi ñu fi def ak ñaan yi ko ñaanal ak yi ñaanal bokk yi fi tëddët ci fii ak ca fële, yal na Yàlla nangul ñu mboolem ñaan yooyu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ñun ñëpp. Ñi nga xam ne tey ñu ngi liggéeyal diine l'islam ci bagage yi nii ñu indi fi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla waxtu wu nekk ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgut, ndax kat Diine ji doon nañ ko liggéeyal ci matériel yi nii ñu indi, waaye biñ jotee ci matériel yi, ñoom liggéey nañ ci liggéey boo xam ne jiitu xutoon kenn di ko fi liggéey fii ci Saloum. Kon bon loolu maa ngi koy waxaale ci biir wax ji, di leen wax na leen ilal amam. Yal na Yàlla sax di leen defal tawfiq ak taysiir. Yal na Yàlla wattu ñun ñëpp. Jéego yi ñu seqee fu nekk ci Dakar ak ci fu nekk ci goxi Sénégal yi ñëw fii, fu fi nit dëgg tànkam rek, lu xem ni peppi suuf yooyu wala lu ko ëpp ci ak ful, yal na la ko Yàlla bindal tiyaaba. Ndax kat siyaare xante ngir Yàlla la. Siyaare xante ngir Yàlla duma leen ko jàngal, dégg ngeen liñ ci wax. Baay jàngal nañu ko ba tey. Kon loolu fi mu ne nii toog di ci wax sax taxsilu xaasil lay nekk, te bëgguma dugg ci loolu ngeen tuddee taxsilu xaasil. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci occasion bi, di leen ñaanal Yàlla wattu leen yéen ñëpp. Ndax kat daje bi kat liqaa la boo xam ne dañuy far ne liqaax la, liqaaw la, waaye liqaax la. Ndax kat damay wax ne roxo yi jurante nañ fi tey, roxo yi jurante nañ fi. Ndax itam jamaratul mahabba yi nga xam ne muy takk ci xol yi nga xam ne bàyyi rek lañ bëgg, seeni borom dajee fi, loolu texeeg àdduna àlaxira moo ci ne. Kon nag lu mel noonu, jotaay yu mel nii, Yàlla buñ ko di ute, Yàlla na gën di bëri nag. Ñu ngi sant Yàlla bu baax beneen yoon, di gërëm suñu mbokk ustaas mi nga xam ne Yàlla daf ma ko teel a bëggaloo, ndax dama koy yàgg bàyyi xel di ko déglu, muy hittewoo xam-xam ci waxtu wu nekk, ba Yàlla jox ko ci cër bu law boo xam ne ni su fekkoon ne dañuy wax ne ñeete dagan na, danañ ko ca ñee, waaye dagan na sax. Kon nag ustaas, yal na Yàlla bari say kem, yal na Yàlla boole ñu ñun ñëpp, teguñ ci sirat mustaqim, Yàlla buñ tarxiis. Suñ bëggee tarxiis sax, yal nañ Yàlla wan ne ñu ngi bëgg a tarxiis, mu tee ci suñu tànk, dimbali ñu. Yàlla bu yar itam kuy tarxiis tax, ndax kat li ñaan ku jar di ñaan la, ndax ñi yere te ñi ñuy yar di tarxiis bari nañ fi mu ne nii. War nañ ko di wax ci, war ngeen ko di boole ci jotaay di ko wax. Tarxiis mi bari na lool, waaye yal nañ ci Yàlla musal ñun, musal ci suñuy àndandoor yi nga xam ne ñu ngi ñëw àndoog ñun te Yàlla tax. Te loolu li koy waral lépp mooy àndoo ci intérêt àdduna. Su fekkee dara des lu may àndoo ci intérêt àdduna, loolu bakkan rek fa des. Te bakkan nag, Cheikh Mahi dafay wax ne jaru xut kilifa. Bakkan, topp bakkan jarut xut kilifa. Kenn ku ne li sa bakkan bëgg yaa ko gën a xam. Mooy jarut xut kilifa. Topp bakkan, man de du ma ci wut benn kilifa, kenn du ci des ba kilifa, parce que sama bakkan li mu bëgg maa ko gën a xam. Waaw, kon nag yal nañu Yàlla dimbalee, defal ñu tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.